Kon suñu toogee di leen damati benn par benn ci seeni mensonge, parce que lu ñu wax amul. Ñun gàcce lay doon ci ñun. Foogoon nañ ni président bi su dajalee njabootam pour waxtaan ak ñoom la ci situation bi mu nekk. Déjà ñu ngi doon xaar ngir mu jaale. Ndax ñun, dès l'entame de nos propos, dañoo jaale Sénégalais yi.
Absolument.
Ku dee ca àll ba mu jaale la. Benn nit mu jaale la. Mënuñu sax estimer nombre de morts bi ñu am. Ba léegi waxul. Te barki Dembo Ndiaye, je rappelle.
Boo jaale na ci conseil des ministres.
Barki Dembo, non, du ministre yi la war a jaale. Population bi la war a jaale. Du normalul mu toog ba léegi ñàkk wax. C'est pas normal avec tant de morts. Barki démb, xam nga lan la doon def? Mi ngi doon jéem a xool nan la ñuy lijjantee pour médiation wu Turquie ak Russie. Yaa ngi jéem a def médiation wu yeneeni dëkk te sa dëkk mi ngi tàkk, pour lan? Jéemoo def médiation. Xaaruñu ko sax ci médiation. Benn kàddu dong la ñuy xaar ci moom. Mooy mu teggi loxoom ci justice bi nga xam ne mi ngi koy manipuler. Ba léegi jéemu ko def. Comme ni nga ko waxee léegi, moom moo yor clé bi pour jàmm am ci réew mi. Kenn mënu ci dara, moom képp. Mooy fi mu ne nii, bés bu tegoon loxoom wax luy dëgg. Waxuma la ci ay kàcc de. Wax luy dëgg dong, jàmm am ci réew mi. Te ba léegi defu ko. Teewul mu dajalewaat njabootam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy caxat caxatee, maanaam bandi yi, faaw ñu jàpp leen. Ah waaw, bandi dafa sàcc alalu jàmbur, dafa yàq alalu jàmbur, ok. Alal googu da nga koy liggéey, ñàkk ko am ko. Dund kan moo ko mën a amee noonu? Ñaata bakken ñoo fi rot? Ñii naan tey nit ñi dañoo saccagé, waruñu ci saccagé, waaye rey gi nag. Ban sénégalais, ban citoyen moo toog rey moroomam? Amut. Les forces de l'ordre ñoo ko def te ñëpp gis nañ ko. Ak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seeni wet, man ma leen di tuddee force occulte. Force occulte bi ñuy wax noonu, ñu ngi seen wet, mooy nervi yooyu fa ne. Te tey yoon dafa war a def liggéeyam. Waaye tey bés bu ñu demee ba ne On n'en parle pas, te pourtant lu am la.
On n'en parle pas.
Moo tax suñuy naan lu tax citoyen yi di rey policier, parce que sànq yaa ngi koy wax, am na policier yoo xam ne nee nañu sonn nañ ci leneen ak leneen. Mais tey bu nañu delluwaat ci événement wu mars yi 2021, tey policier bi reyoon, policier bi sol tenue bi reyoon ka nga xam ne dafa dëkkoon Parcelles Assainies, kooku yorutoon gàndaay. Mais tey sénégalais yi dañoo yàgg di assister ñuy rey seeni naataangoo te yoon deful liggéeyam. Moo tax ñoom it ñuy xool nan la ñu mën a muccalee seen bakkan te protéger leur concitoyen. Moo tax tey ñuy jéem a défendre d'une manière ou d'une autre. Te dañ leen koy nangul, duñ leen ko bañal. Parce que tey jii ku bëgg dee wequ. Te Sénégal tey dañoo dem ba tollu sëy goo xam ne vraiment du ñu ne mënuñoo bañ a violent, waaye tey ku la rey da ngay toog naan da ngay dialoguer ak moom. Te saa yu xëyee su mënee jekku sa bakkan def ko. Tey kenn nekkatul en sécurité. Ñun ñi ñëpp amatul kuy fanaan biir këram. Amatul. Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a res suñu kaaraange, dañoo wëlbatiku di seetaan wala wëlbatiku bëgg ñoo fexeel. Ndax bëri na ñoo xam ne tey torturé nañ leen, te mooy loolu xam naa dinañ ci ñëwaat. Mais en tout cas li ma bëgg wax mooy force occulte yi ñuy wax mi ngi seen biir. Su dul ñoom mi ngi seen biir. Muy benn. Ñaar, lu ñu wax ni dinañ jàpp bandi yi, ñoom ku leen romb romb bandi yi, ndax ñu ngi seen biir. Ñun li ñuy def, ñun li ñuy def mooy li ñuy def mooy aar suñu àq ak yelleef. Ndax dafa am loo xam ne c'est notre droit le plus absolu. Te dañ koo bafoué depuis lors. Sénégalais yi loolu lañ fi nekkee. Force restera au peuple, quoi qu'il en soit.
Force restera au peuple nga wax, ñoom force restera à la loi. Yoon aussi ci réew, yaakaar naa ne yàqee ñi yàq ak yéen aussi.
Force restera à la loi su amoon, est-ce que dinañ jël xale bu ndaw boobu def ko bouclier?
C'est image boobu.
Lañ fi génne tey ci 4 avril. Xoolal tey équipement bi ñu fi génne yépp, anamu? Dañ koo àbboon wala dañ koo kii woon, dañ koo loué woon?
Drone yi.
Anamu? Loolu doyatu leen, ñu dem jëli xale. Waa UNICEF dañ ci war a wax.
Absolument.
Xale bu ndaw def ko bouclier. C'était pas le seul bouclier, ah. Buuboo gënoon a fës ndax xale la. Mais fii ci pont Foire jëloon nañu ay citoyens def leen bouclier, te du woon benn nit, du ñaari nit. Yàgg nañoo jël nit def leen bouclier. Ku am force restera à la loi. Ñoom nee nañ ñoom ñoo am force. Lan moo tax ñuy jël xale di ko def bouclier? Pour lan? Loolu dañ cee war a wax. Xam nga ñoom dañuy faral sénégalais leen na ko yàq mooy du lijjante ki dóor ak na mu dóoree, dañuy lijjante ki fayu ak ni mu fayoo. Waaye dañoo dem ba sonn, dañoo dem ba maar ci li ñuy def, moo tax ñëpp fippu. Te dama leen koy nangul bu baax.
Dañuy ñëw ci le cas de Pa Abdoulaye Touré. Parce que aussi moom cas am da yaakaar naa ne wër na àdduna. Ñu ne ay nervi ko jàpp, jël si ah dóor ko def ay gaañu gaañu yu doy waar. Ba pare ñu téye ko ci kaso bi fu mu toll ni jamono ji.
Ay nervi ko jàpp ndax bañ koy déposé ci brigade Faidherbe. Ñooñu bi ñuy présenté wu, dañoo présenté wu comme étant Des recrues de Pape Malick Ndour, fii laa ko waxee.
Ah bon?
Waaw, Pape Abdoulaye Touré moo ko wax ci gémminam, làmminam, sama nopp, ndax organisation bi mu bokk muy Sénégal.
Attention, mais loolu c'est grave.
Organisation bi mu bokk, li mu wax laa reprendre.
Mooy ministre de la jeunesse.
Ma ne li mu wax loolu laay reprendre fii ci plateau bi. Li ma wax, loolu laay répété waat fii ci plateau bi.
Ci kaddu Pape Abdoulaye Touré.
Pa kaddu Pape Abdoulaye Touré. Nii la ma ko waxee.
Macha Allah.
Ndax organisation bi mu bokk muy Sénégal notre priorité, man maa ko jiite, may coordonnatrice bi. Te bés boobu ñu ko jàpp, moo tax ba nit ñi naan Saint-Louis lañ ko jàppee ak ci VDN bi.
Ñeneen ñi naan da doon
Automatiquement, non, automatiquement man dama ne loolu amul, munta am. Parce que déggante na ak moom veille bi à 23 heures passées. Ba may naan yaay léegi ma àgg, maa ngi nii di seen sama kër. Moo ci njaatigeem gi ko dalal Dakar. Liberté 6. Yaay maa ngi nii di seen sama kër, léegi ma àgg, dalalal sa xel, ndax mënuma woon nelaw fekk nekkul këram. Boobu maa ngi dégganteeg moom. Nii la ma ko waxee. Moo tax bañ ma ne jàpp nañ ko, dama ne munta nekk, parce que bi may woo pratiquement àggoon na. Ba ma ko ne yow foo nekkoon bañ lay jàpp, sama buntu kër lañ ma jàppee. Yóbbu ma Faidherbe. Dañ koo torturer, damm tànkam, damm loxoom. Du ma nettali yenn détail, ndax moom incha Allah yaakaar nañ ni yoon su defee liggéeyam léegi mu génn, ndax mënuñu laa torturer ba pare jàpp la tëj.
Absolument.
Dina nettalil boppam. Waaye mi ngi ci génnee ak fracture, double fracture ci tànk. Génn ci fracture ci loxo. Bopp bi ci ginnaaw dañ koo bandage, mi ngi soxla nuñ koy watee ndax dafa sonn. Suuf ak ndox biñ ko doon sotti, dafa dem ba dugg ci noppi ba fattoon ko. Jaabante na hôpital principal, jaabante infirmerie, te faaw ma alerté. Parce que lundi bi dafa amoon rendez-vous hôpital. Ndax suñ la defaralee plâtrage beeg yëpp, da nga war a dellu ngir ñu xam ndax amul infection. Boobu ba léegi dañ koo bañ a yóbbuwaat. Ñu ne ah déeta, waaye démb am na retour de parquet. Ba 1 heure du matin ñu ngi koy wër ci commissariat yi. Ba nii xamuñu woon fan la nekk, te mi ngi waroon jëlaat injection, parce que chaque jour day jël injection. Mooy ñu ngi koy privé de droit wa, mooy lan, mu faju. Ndax nit ki gannaaw toroxal nga ko, sonal nga ko, torturer nga ko ba muy bëgg a dee, xanaa di nga ko may mu faju, su la neexee tëj.
Absolument.
Waaye ba nii mi ngi jaabante cave. Démb xamuñu fu mu fanaan ba tey jii may wax ak yow. Bi may wax ak yow nii maa ngi seen avocat bi di woote. Juste pour te dire que dafa alarmant. Kon suñu nee forces occultes ci population bi la rax, ci ñoom ñooñu la nekk. Nañu xoolaat seen doxalin, dafa ñaaw.
Oui, c'est Li nga nettali fii doy na waar.
Dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Surtout ci Pape Abdoulaye Touré.
Dafa ñaaw.
Vraiment.
Mais jàmbaar la.
Waaw, parce que aussi ku ay nervi jàpp.
Dañ ko Jàmbaar la.
Ci li ñu dégg, nervi jàpp ba li nga wax li ci kàddoom, li ci garaaw mooy ay éléments ministre sangam.
Nii la ko waxee, ministre sangam ba ñuy présenté wu ñun la Pape Malick Ndour recruté. Gémmenam sama nopp. Moo ma ko wax, damaa reprendre ay propos.
Loolu ñu ngi xaar Pape Malick Ndour indi ci ay tontu aussi.
Jottali. Dama jottali.
Parce que aussi yooyu ça devient grave bu ñu gisee ay pick-up yoo xamante ne nee nañu ci li Paasan yaa ngi koy wax léegi ci APR la ñu jógee.